يقود لي إلى دخول الجنان، وفي الجنان ما تطيب الجنان.
Yóbbante ak nuyoo ak siyaar ci saahibul fadila Cheikh Mouhamadou Mountakha, ñu ñaan sunu borom yàggal ko lool. Di nuyu ñëpp nag, di leen wax ne alhamdulilahi rabbil alamin, ndax Cheikh Mouhamadou Mountakha dañu jàpp ne moo fi ñëw, ni ko Alaaji Tàkko waxee léegi, moom la ñu fi kilifa yoonu murid nag la Cheikh Saliou waxoon rek laa leen moom laay wax sama bopp. Amul kii amul kaa ku gën a jege Serigne Touba, ku jege yooyu kilifa jotaay. Kon moom ñu wane na ci njàng mu leer, ñu ngi nag gis nañ ko sëriñ bi, gis nañ ko Cheikh Mouhamadou Mountakha baax a baax. Kon nag ñëw na di sunu gan, di ganu daayira Salaam, di ganu daayira Minanul Baaxil Xadiim, waaye di ganu jullit yëpp. Kon nag sëriñ bi ñu ngay wax bismillah, ñëw nga ci say soppe, ñëw nga ci say njaboot, di la yóbbante yëpp ab siyaara ak nuyoo ci sëriñ bi, ak nga sàkkal ñu ko ñaan bu baax gannaaw bi ñu ko ñaanalee suñu borom doon ñu ko wéeral, yokk aw fan. Di la ñaanal yow tamit liggéey bi nga xam ne jox nañ la ko, suñu borom dimbale la ba lépp luñ ci yéene nga def nga ànd ko ak ñun. Di nuyu it sa mbokk yu baax yi nga xam ne ñu ngi toog, muy sëriñ Lamine, di sama yaay Cheikh Khadim Awa Ba, ak sëriñ Daam Mbàkke mi nga xam ne bii moom damay wax ne Daam moom dafa daanaka rek nopp la ñëpp, spécial laa ko tudd. Daam dina gàttalu ma, daam dina gunge ma, daam dina foo ma yóbbu. Wax dëgg Yàlla, fekkaat fii sëriñ am bi ñi nga xam ne suñu jëwriñ la, di jëwriñ maa Cheikh Ba moom Ba Cheikh Ba suñu Mbàkke Fall ak mboolem njabootu Sëriñ Tuubaa ak taalibe yi tamit nga Daayira Salaam ak sëriñ bi mën a jóg. Kon nag loolu daal lañ la doon nuyu, di la wax bismillah, di la masawu it coono yi, ndax gis nañ ne fii ak Sénégal yëpp amu ko benn kër ak Cheikh Mountakha moom ku muy sa jëwriñ saa daaw moom boo nee danaa raxasu fendal moom yaa ngi nax sa bopp. Xam naa lu dikk mu ngay seen lu gën a rëy gën koo diis, loolu lay teg te du la ci yërëm. Xam naa ci bu baax a baax, xam naa ci daaw ba ren ma naan dinaa ñëw sa kër, naan dinaa ñëw sa kër, ñu yokk, waaye kenn mënul am benn point boo génn. Loolu nag ak tàggat la boo xam ne bii ñëpp dañoo gis sëriñ bi nangul du ko nangul njabootu Sëriñ Tuubaa ak lépp doon kilifa. Kon bu dikkee faral de njaboot bi nangul. Kon nag yéen ñëpp ci li ma bëgg a wax mooy fasanteeg sëriñ bi kóllëre, waaye di ko fasal kóllëre daay Salaam bi. Ñun ñëpp it nañ ko jàppale ci liggéey boobu, ndax wax dëgg Yàlla ba muy sañ ci daara ji fële ca marché Mam bi booba xëy na àggagul fii. Sëriñ bi booba dese na kàttan ak liggéey, waaye dafa woon ne foofu dana wéet ba mu ber fa léppam ci diine. Doy na dafa gënu pénc, ber jumaa, ber ay école, ber këram, def lépp nekk ay baayam ak maamam. Xam nga ne 2000 ba léegi 20 at ak nangam ko nekk biir Sénégal di yor mbir yaa ngi dara. Te école yooyu classe bari nañ ba nga xam ne bii nii ci budul politique rek, maanaam wote yi ngay dégg Sénégal yëpp, bureau yi daal nañ di wote te këram bii lañ koy wote ci école te gouvernement jox ko ca dara, dañu ko ca def, da koy def rek ngir Yàlla ak xëy. Kon nag daaw rek yegg na fii woo Minanul Baaxil Xadiim ci nañ ko jàppale ci lu mu yeggalee mbaar moo xam ni dongo yi jàng fee ci jël loolu. Te xëy na ab tërbiya la rek mu la bëgg a waxal ak liggéey boo xam ne bii dafa jóge ci mbooloo mi ci Sëriñ Tuubaa Seex Muntaxa, waaye taxul sëriñ bi may leen ca dara. Waxul ne ñooy seeni dooma wala ñoom seen liggéey dara lu leen sëriñ bi jox, ñun ñu amul lu ñu am ñoo koy liggéey. Daje na ma ak moom ba tàyyi ci Daaru Minam, muy indi daayira ñam bokk marché Mam bi di ko defee nii ñu koy defee, di rang di buux buuxloo, ñu naan sëñ Cheikh jàll seen siyaara. Kon nag dafa mel ne li Cheikh Modou Fall sama waxoon bir bu noonu wala da ngaa jaay njëriñ jënd taalibe, waaye xamal ne lépp loo yóotu ci taalibe rek nga ko mën a am. Ñun ñi ci loolu lañ ko mën a am.
Ñu ngi lay ñaan nga ñaanal ñu bokk sax ci ndigal, sax ci liggéeyal sëriñ bi, dañ nangul ko. Kon nag lii siyaara la boo xam ne waa Daayira Salaam ñoo ko def suñu tool. Bisimilah, bisimilah. Kon ñu bokk déglu sëriñ bi mu waxal.
Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa ala xadimihi wa man wala. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi, maa ngi leen di nuyu bu sell, di ko tàmbalee di ko def ci loxol suñu mbokk yi dafa fekk suñu kilifa gi xëy na génn na léegi. Ñu waaj tàggoo, waaye moo ko yàgg sëñ daal xam naa ko liggéey sax, waaye maa ngi nuyu mbooleem mbokk yi ma fekk te am na ñu xam ne ñoo bokk benn liggéey, benn kàddu, waaye di ko def ci sëñ daal bi ñoom ñu ko mbooleem waa Daayira Salaam. Kon ngay nuyu ñëpp, di leen sant baax nag, daa mbégte bu baax ci liggéey bi ngeen liggéey Sëñ Tuubaa, ndax liggéey bi gis nañ ko, sell ko, ndax lii rek la Sëñ Tuubaa bëgg. Di daje waxtu nekk ngeen daje di jàng alxuraan, di jàng xasida, di góorgóorlu seenu liggéey te wàññiwul dara seenu jaamu Yàlla. Kon nag loolu lu rëy la loo xam ne ñun sax dañuy dem ba léeg-léeg ñu xeeb suñu bopp, naw leen ci, ndax di liggéey ñu mettee te yàq wàññiwul dara seen jaamu Yàlla, loolu rëy rëy la. Kon nag dañuy ñaan rek Yàlla ci Yàlla gën a saxal, Yàlla ci Yàlla gën a saxal muy jaamu Yàlla ak liggéey ak taalibe, ndax liggéey bi lépp bu ko def seen diine ba seen taalibe rek moo ko waral. Kon nag Yàlla ci Yàlla gën a dimbali, li ngeen ci bëgg lépp Yàlla defal leen ko ci. Li sëñ Yaay doon wax léegi nag mooy dañoo ñëw ci ndigal, ndax noonu mu ko waxee daa lañ ñëw ci tukki tukki ci réew yi, waaye 2004 lañ mujjoon a génn Sénégal. Ñu nga woon ca liggéey ba, jaayante Seex Muntaxa, fas yéene nekk ca liggéey ba dañu ngi liggéey boobu ca daara ya, ca jumaa yi, ca jàkka ya, ca xew ya. Moo tax ñu bàyyi woon lépp, fas yéene ànd ak jàpp, ànd ak moom ci liggéey boobu. Waaye nag xéer bi ñu Yàlla xéer ci xam-xam te lépp ñu teg ko ci bëggu sëriñ bi, ndax dañoo gisoon sëriñ bi ne wala suraabiya xayra ilmi wa diin gërëm ma lu mooy ñu ngi tàmbalee gëstu bay jàng mel baaxee yi, gis mu andi waaye yooyu Sëriñ Tuubaa doon wax, boo wax ne wala suraabiya xayra ilmi wa diin, loolu dugg nañu, bëgg nañu xam-xam, bëgg nañu diine, ñu fas ci yéene sax yëpp ñu jot boo xam ne am nañ ko. Sëñ Seex Muntaxa may nañu suñu bopp ñu di ko def ci jàng ak jàngale ak gëstu ak di jéem a bind, te lépp lu ñu xam itam ñu di ko jéem a bind, di ko delloo ci yoonu murit. Di lañ doon gëstu ba jëlee bind ay ne wala suraadiya xayra ilmi wa diin, loolu dugg nañu, bëgg nañu xam-xam, bëgg nañu diine, ñu fas ci yéene sax yëpp ñu jot boo xam ne am nañ ko. Sëñ Seex Muntaxa may nañu suñu bopp ñu di ko def ci jàng ak jàngale ak gëstu ak di jéem a bind, te lépp lu ñu xam itam ñu di ko jéem a bind, di ko delloo ci yoonu murit. Di lañ doon gëstu ba jëlee bind ay téere. Xëy na bii nga xam ne moom fi ne moo gën a siiw mooy suñ waroon suñ ñetteelu téere bu bind ci arab, ñu ko Cheikh Ahmadou Khadim Al-Khadim Ar-Rabbani, jéem cee andi tënk, jéem cee andi fekk nañu bindoon ay loo xam ne dañu doon jéem a tënk ci dundu sëriñ bi ak njàngaleem biir bu nag ci li nga xam ne mag ñi ñoo ko bindoon. Waaye ñu dem ba mu yàgg ñetteelu téere bi Cheikh Ahmadou Khadim Al-Khadim Ar-Rabbani mu gën cee yaatal ci li nga xam ne mag ñi andi nañ ko, gën andi nañ ko sëriñ bi, waaye ci ay jàngale, waaye ci am njàngaleem. Waaye Sëriñ Tuubaa itam ku ne xam na ne daanaka lépp a ko bind, fu ma sa toll day bind. Moo tax yaakaar naa ku bëgg gëstu yoon rek, gëstu bi sax yaakaar naa du jafe. Loolu yëpp woon nañu ñu fas yéene lépp loo xam ne xam nañ ko ci liñ bind, xam nañ ko ci ay diwaan bi ñu bind téere bi, ñu jàng ko ngir bëgg ci gën a leeral li ñu bëgg a leeral ci sëriñ bi ak njàng ak njàngaleem.
Bi Yàlla dogalee moom ñu bind ko ba noppi tam jox ko ay borom xam-xam yoo xam ne ñoom tam ñu gëstu ci sëriñ bi, waaye làkk yi ko bind ñu xam ko muy làkk arab, ñu toppal ñu ko muy mbooloo ñu topp ko ba léegi ba bari ñoo xam sax dañ cee bind ginnaaw bi ñu dañ cee bind ay taxriis ak taqdim, présenté ko wax seen i bind ak seen gis-gis. Biñ demee ba gis ne kon bii ñu bari ci borom xam ni rafetlu nañ ko, ñu ne kon nag nañ jéem a fexe ba tasaare ko, ndax xam nañu Sëriñ Tuubaa ñëpp dañ ko war a xam, Sëriñ Tuubaa ñëpp dañ ko war a jariñoo. Ni ñu koy waxee universel la, waruñ ko yemale ci suñu bopp rek. Koo xam ne mënoo jàng arab wala déggoo wolof ba dégg li borom xam-xam yi wax, mënoo jàng arab daanaka doo ci mën a jariñ, ndax liñ ci bind li ci gën a wér mooy ci arab lañ ko bind. Waaye nga xam ne Sëriñ Tuubaa moo ko waxal boppam, ay li nga xam ne mag ñi nga xam ne ñoo teeloon a gëstu ñoom te bind ñoo ko bind. Kon li ci gën a wér ci bind arab lañ ko bind. Moo tax nag biñ ci jéemee gëstu ba génne ci téere boo xam ne borom xam-xam yi bari rafetlu nañ ko, jàpp nañ ne li ci ëpp wér na, ñee comme nañ ko jéem nañ def suñu tëj li ko traduire. Ñu wut ay traducteur professionnel yoo xam ne traduire mooy seen métier ci wàllu lu jëm ci diine, làkk wañu traduire ak diine. Traduire mooy seen métier ci wàllu lu jëm ci diine, làkk wañu traduire ak diine. Ñu njëkk koo traduire ci français. Bi ñu ko traduire ba noppi tam ñu jox ko ay borom xam-xam ci fànn yoo xam ne xam na sëriñ, waaye langue tam linguiste tam ay linguiste lañu, xam ne langue yu baax, ñu topp ko wéral ko. Dina Yàlla dogal ñu móol ko ba tasaaroo lool diggante Sénégal, France ak yeneen réew yi làkk français. Te ñu traduire ko ci anglais, traduire ko ci espagnol. Bi espagnol bi génnee rek, ginnaaw bi sax yeneen bari génn na, waaye bi ñett yooyu bi mu génnee bari na ba di ko wan sëriñ bi. Ci la ma sëriñ bi joxe ndigal ne ma kat lii kat di génn di ko wane baax na, ndax li liggéey bi nga xam ne war nañ koo liggéey mooy yaatal mbirum sëriñ bi ba nit ñi gën koo mën a xam, gën cee mën a jariñ. Ne ma nag kon di génn di ko wane kon baax na, jox ma ci ndigal. Ne ma yàlla nga ci am tawfeex. Ba yàgg ma ne ma sax dañ ci am tawfeex sax, ndax boo ci amuloon tawfeex du yombee nii. Waaw, bi loolu amee rek Yàlla dogal am ab foire boo xam day xew, foire internationale boo xam day xew Abidjan, ñu invité Sénégal. Ministre de la culture bu Sénégal ne ma yow kat xam gis nañ sa liggéey, dëgg la Sëriñ Tuubaa ngay liggéey, waaye liggéey patrimoine historique, patrimoine national la, kon ñëpp a ko Sénégal ñëpp ko bokk, kon dañoo bëgg nga ànd ak ñun ci délégation boobu. Yàlla dogal ñu ànd ak ñun ñu dem Abidjan, ma dal ca taalibe waaye ñu dem ca salon ba ñu wane ko Ivoirien yeeg ñu bare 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 bëgg sopp ko rafetlu ko jël, waaye taalibe yi dafa tasaaroo ko lool. Ñu fa daan jógee Yàlla dogal waa Bamako ne dañoo bëgg ba ñëw fa, moom itam Yàlla dogal ñu dem fa, mu tasaaroo fa lool ba ci Malien yi, ndax bu arab yi dafaa tasaaroo lool, moom ñoom dañu koo bëgg sax, waaw, waaye français bi tam tasaaroo fa. Bi ñu waaj a màggal rek ñu ñibbisi. Doon nekkoon nag di waajal yoon yi. Cheikh Mouhamadou Mountakha moom itam jàpp ci da ko yokk, jàpp na lool. Yàlla dogal na fi ne téere bi traduire nañ ko ci espagnol, mooy espagnol bu ma nekk nii. Xam naa ñaar yi rek fi ne moom laa ci dese ci yoon, waaye téere yaa ngi ñëw su ko defee incha Allah jàpp nañ dana ñëw. Waaw, ñu jàpp nañ dana ñëw. Lii moom dama koy jox addiya daayira bi muy bu arab bi, ndax damaa jàpp ne daayira yi ba bu ne war na faa mën a am, ak bu espagnol bi tam dañ koy def ak addiya daayira bi. Waaye jàpp nañ ne téere yi dana ñëw suba. Waaw, si nga moom la wax léegi man dama leen incha Allah dana ñëw, xëy na kat waaye dina ñëw suba. Li tax nag tasaare gi ñëw gi ñu jàpp ne dina am solo mooy loolu ñu doon wax léegi rek. Dañoo xam ne bari na ñoo xam ne bu ñu leen gisee ngeen ñëwee, li ngeen ñëwee ak teggin yi ak defar beeg yëpp, xam naa ne am na yoo xam ne dañu xëy na di laaj kan mooy seen sëriñ, seen sëriñ mooy kan, lan la doon jàng, lan la doon woote, lan la doon digle. Te itam yaakaar naa ne bari na ñoo xam ne xam nañ ko, ñu ngi koy dund, waaye leeral ko ci làmmiñ lu leer ci espagnol bañ mën koo dégg, jàpp ma ne jàpp naa ne ñu bare bari du yomb ci ñoom.
Moo tax nag ñu def wax ko ay traducteurs yoo xam ne traducteur professionnel lañu, ñu xool ko, ñu defar ko, ñu traduire ko, ñu fay leen, ñu noppee jox ko ñeneen ñu topp ko ba gis ne wér na. Waaw, kon nag bëgg nañ ngeen jàppale ñu tasaare ko, ndax xëy na mën naa am sax du ngir yéen. Waaw, waaye jàpp naa ne ku ci ne rek mën na ko amal njëriñ, ndax ku ci ne rek mën naa am xaritu espagnol wala boog bu ko dégg yoree ci këram, yàgg-yàgg dana gis ay espagnol boo xam wala doomam wala doomam ju jàng wala espagnol boo xam ne man Yàlla mën naa dogal bu ko jàngee ci lay duggee ci diine, ci lay duggee ci yoon Sëñ Tuubaa. Waaw, kon nag waaw, bëggoon naa yéen itam ngeen jàpp. Téere mi ngi ñëw, xëy na ñëw, xëy na egg, waaye képp koo xam ne bëgg na, jàpp naa ne bu bindee turam, waaw, sëñ Aliou bu kii na ko mën a jox. Waaw, kon daal loolu mooy mission bi nga xam ne moom la ñu dox. Ah, man nag yow, man li ma ci man mooy di jëm ci gëstu, bind ko, gëstu ko, traduire ko comme ba nga xam ne espagnol bu ko gis man cee jëriñ. Waaw, li ci des nag mission bi dama yaakaar ne yéen itam war ngeen cee mën a jàpp gën koo yaatal. Waaw, kon xam naa ne sama wax daanaka mën naa koo yemale foofu. Ginnaaw ba leen santee, waaw, ci seen taxawaay, di sant ci lépp rek, ci àgg yeeg lépp nag, ñu ngi sant, suñu xol seet na baax a baax. Bu dul woon dara itam suñu xol seet na ba noppi, ndax doxalin yi ak pëstéef ak taalibe yi ak lépp. Kon nag ñu leen di ñaanal Yàlla doon leen tawfeex, doon leen jàmm, doon leen xéewal. Liggéey bi ngeen liggéey, Yàlla ko Yàlla nangu, Yàlla Yàlla may ay xéewal, defal leen jàmm ba ngeen delluwaat ca réew ma, di dem ak ñëw. Yàlla leen defal xéewal wax ngeen ba ngeen ko bëggee, barke Sëriñ Tuubaa. Wala ngeen leen di saako wala xel suñu ñaari sant nañ bu baax a baax.
يقول لي إلى دخول الجنان، وفي الجنان ما تطيب الجنان